Ndaw yi nga xamee ni ñoo nekk ci diwaan bi, ñu leen di xoqatal, waaye tamit ñu leen di liggéeyloo te nag amuñu âge yooyu, doon na loo xam ni ñu ngi koy waxtaanee saa su nga xamee ni rek ñi nga xamee ni ñoo yore seen aar ñu ngi ciy waxtaan. Ci noonu nag ñu yëkkati seen kàddu nag di ñaxtu lool nga xamee ni moom la ñuy nemmeeku ci wàlluk mbay mi, ci wàlluk napp gi, ci wàlluk artisanat bi ak yeneen i secteur yi nga xamee ni ñu ngi fay amal liggéey.
Mooy xale yi ñuy wattuloo ay picc ci biir tooli ceeb yi. Xale yooyu ñuy wattuloo ay picc, phénomène bu xaw a yàgg la, waaye ñi ngi door a xam jafe-jafe en tout cas yi muy indil ci xale yi. Ay xale lu taalibe la yoo xam ne dañ leen di yónni ñuy wattu picc, li nga xam ne moom moo jëm ci pay peut-être ñu di ko reverser ñi nga xam ne xëy na ñoom ñoo leen di yónni. Mais loolu également bokk na ci li nga xam ni pôle régional bi taxaw na ngir quelque part xeex loolu. Beneen phénomène bi mooy viol yi. Dañoo ràññee, dañoo nemmeeku ni viol yi bari na lool ci xale yu jigéen ñi ak xale yu ndaw yi, donte ne quelque part ay góor lañu. Loolu également installé nañu ay comité de veille. ONG yi, partenaires yi, service technique yi, ñëpp installé nañu ay comité de veille pour que phénomène yooyu ñu di ko dénoncer, maanaam ñu di ko jéebaane ngir kenn dootu ko mën a def en tout cas quelque part ci biir kër yi. Waaye nag xam ngeen suñu société ni mu mel, souvent mbokk la, noppi leen, nëpp nëppal ko ci biir kër yi. Loolu moo war a dakk ngir xale yi en tout cas jóge ci jafe-jafe yooyu ñi nga xam ne ñu ngi koy dund.
Li nga xamee ni nag moom moo di déperdition scolaire, mu di ñàkk njàngum xale yi nga xamee ni dañuy teel a bàyyi école, ñu gis ni benn ci ñoom bokk na ci école primaire yi nga xamee ni dañuy tëj fii ci diwaan bi, te nag seen ay place ñu fay def ay collège, doon na loo xam ni waxtaane nañ ko bu baax ci biir waxtaan bi.
Moo di ni ñu yokk école yi, ndax tey jii nii bu fekkente ni xale yooyu am war nekk ci école yi, ñoo ngi tëj ay école pour jox ko ñeneen. Au lieu que ñu tabax yeneen école pour collège yi, dañuy tëj ay primaire. Chaque année nga gis Ndar ñu tëj primaire pour jox ko kii. Dafay tax xale yooyu gën a nekk ci mbedd yi, ndax classe dañuy surchargé, parents yi donc amatuñ temps wut leen kii. Donc jàpp nañ ne ñun il faut que état bi, loi yi mu jël ni xale dafa war jàngi ba mu am 16 at, que mu fexe ba xale bu mu gis amul loolu, mu wut fu mu ko dugal foo xamante ne dana fa jàng. Mu bu gisee koo xamante ne yaa ngi liggéey loo xale ci loolu, mu fexe ba nga xam daan yi ñu ko war a teg mu teg ko ko.
Ci jafe-jafe yi nga xamee ni moom la ñuy jànkonteel, comité régional bi nag moom jël na nag ay matuwaay, jóg nag ni incha Allah daanu jël seen ay matuwaay, xar seen tànk tubéy ngir rek mën a fexe ba dooleel xale yi, waaye tamit fexe ba aar leen ba nga xamee ni daan leen mën a jox seen àq ak yelleef.